Fois de rester fidèle au programme de Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Mbokk yi, yéen ñi ñuy teewlu ci sunu média wi, fu waay mën a nekk àdduna wërgal këpp, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la baalu ak amaat mbégte dellu siwaat ak yéen ci jotaay waxtaan yi ñuy amal jamono ju jot ngir ñëwaat ci njàngat ci li nga xamante dafa jëm ci tolluwaay réew mi. Dalaloon nañ ko fi, waaye daanaka fii moom soxlatul ñu koy dalal ndax kërama. Pape Cheikh Sylla di sunu doyen, di sunu naataango itam, waaye it léeg-léeg bu jamono dikkee rek du ñàkk muy amal ay gis-gisam ci wàllu njàngat ci fànn gu mën a doon. Te it ñu amaan mbégte di ko dalal ci weeru gàmmu gi, di ko ci ndokkeel, di ndokkeel mboolem ñu ñuy seetaan, ndax xam ngeen ni mbokk yi ñu ngi ci weeru commémoration naissance su ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ëllëg la nar a doon, du ñàkk ku ne xam na côté spirituel gi ne ci moom. Xëy na ci biir waxtaan wi dina am lum ñu baaxee rek ñu laaj ko ko ci jëmm ju tedd joojee nga xam ne mooy ngën gi mindeef, ci jikkoom, ci ay qualité am, ñu gën cee mën a jëriñoo waat. Pape Cheikh Sylla, ñu ngi lay nuyu, di la baalu ak di amaat mbégte di la dalal sur Sénégal 7.
Yaa Moussa, mais ñu ngi lay fay di am mbégte bu baax di janoo ak yow. Yow xam nga cofeel bi ñu am ci yow ak respect bi ñu am ci yow.
Dëgg la.
Vraiment nga nekk journaliste boo xamante ni dañuy gis yow suñu bopp lu baree baree bari. Loolu kon ñëw fii ci kër gi doon kër goo xamante ni Baye Ngagne moo ko jiite. Dafay doon kon suñu kër, yow nga doon suñu petit frère. Kon du ñu def lu dul sawar saa su ne di toog di janoo ak yow.
Jërëjëf. Alors vite fait dañ koy ubbee actualité yi nga xamante ni actualité chaude yi. Nga am sa réaction à chaud ci ñu ngi koy tàmbale ci loo xam ne dafa laal suñu secteur. Ndax léeg-léeg këru média yi dañuy faral di sëkk ak yenn entreprise yi, yenn kuréel yi, ay convention, ay contrat. Mu am bu fës boo xamante ni nag jur na polémique, muy la rupture polémique ci wàllu résiliation de contrat gi am ci diggante Groupe Futurs Médias ak kuréel gële nga xamante ni moom mooy LONASE. Contrat gi ñu xayma woon ko ci 100 millions, 100 millions ci sunu koppar. Waaye tey daal jot nañ xibaar comme quoi que ni finalement contrat boobu résilié nañ ko. Bu ñu dikkaatee ci xibaar gi nga xamante ni moom moo ñu indi loolu, ñu ngi koy sukkandikoo ci journal L'Observateur mi ñuy xamal ni que la LONASE a résilié unilatéralement son contrat de partenariat avec le Groupe Futurs Médias bi ñu signé woon 21 mai dernier. Décision boobu nag ñu ngi ko notifié ci benn lettre recommandée le 29 août gi jàll. Mi ngi intervenir nag après, nee nañ, diffusion sur les réseaux sociaux du document contractuel. Journal bi di ci indi ay leeral. Mu mel ni am na benn vague de réaction hostile de la part de certains internautes se réclamant du projet du nouveau régime qui ont appelé au boycott et à l'asphyxie du groupe fondé par Youssou Ndour. Mu mel ni nag, pour informer l'opinion publique, groupe bi nag moom rendre na public lettre de résiliation bi, waaye nag tout en s'abstenant de tout autre commentaire pour le moment. Quel décryptage ci li xew ni, Pape Cheikh Sylla?
Waaw, lu dommage la, parce que buñ la fale nga yore régime di doxal, dafa am yoo xamante ni du sa cër. Xeexante ci wàllu wi, ci fànn fii, ci ay réseau rek, réseau boo ci réseaux sociaux yoo xamante ni dañuy publier ay convention yu dox diggante groupe de presse ak benn société nationale. Mu dem ba ñu résilier convention boobu, contrat bi kon, et confrère li ñu wax de manière unilatérale, te sax loolu rek la mën a demee, parce que mënuñu toog waxtaan pour ñu ne dañuy dakkal convention bi, Groupe Futurs Médias d'accord si kee d'accord si, de manière unilatérale rek la mën a doon. Mais rafetul te itam jaaduwul. Waxuñu ko parce que dañ ci am benn intérêt, bokkuñu Groupe Futurs Médias, nekkuñu fa, mais dafa am nu réew di demee, dafa am nu réew di doxee. Convention bu amee, Futurs Médias ay Sénégalais lañ comme ñëpp, te du groupe bu ndaw. Ci wàllu visibilité am na fu mu mën a féete fu leer lii di LONASE. Donc 100 millions comme convention ñu dem, loolu c'est normal. Xas nga ko ba signé, demal au bout. Mais niñ ko dindee, nga xamante ni ay militants kese yoo xam dañu nekk ci benn logique gu xeex ne ñii suñuy noon lañ, nañ leen étouffer, nga topp leen ba dindi lu ni mel, c'est dommage.
C'est vraiment dommage pour Sénégal. Waroon nañ mën a dépasser yooyu pratique.
Ndax ci militants yi rek la yem? Est-ce que amul pression goo xam ne tukkee na ca kaw, ndax Toussaint Manga subirul li nu mel, mu bañ a jóge rek ci militants yi, xëy na peut-être ci kaw, ci autorité?
Loolu mënoo ko ci génne, parce que leaderu Pastef si boppam moo taxaw fii daal di joxar bi groupe Futurs Médias, xamul ne dañ koy xeex, moom dina leen xeex. Kon bu luy xewee, mënoo ci génne loolu logiquement. Donc bu ñu yeggee ba de manière unilatérale ñuy dakkal ay convention yu ni mel, booy analyser mbir mi honnêtement, sincèrement, mënoo ci génne boobu fee. Kon Toussaint Manga, pour neexal leaderam, pour neexal ay militants am en tant que LONASE, mën na jàpp ne moom bu continuer, xaalis di jóge LONASE di dem di gën a dëgëral groupe boo xamante dañ jàpp ne seen noonu la, mën na ko ne mettre mal à l'aise. Donc mën na ko def sous pression, mën na ko def pour wut lu neex ñële. Mais luñ ci mënti dégg, dañuy xaar peut-être motivation waa LONASE ak moom. Mais liñ ko gisee nii mënul nekk loo xamante ni lu jaadu la, parce que réew du demee noonu nag. Te c'est nous dans nous ah. Futurs Médias bu nekkee ci difficulté wala ñu da am ay licenciement seen biir wala taxawul, ay Sénégalais ñoo ci pâtir, du beneen, du yeneen i nationalité. Te dafa bokk ci lu ñu gàll ci loosu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi, que Sénégal nekk une terre d'opportunité pour tout le monde. Koo xamante ni jaaral nga ci mbir yi ci yoon, ñu jàppale la. Dafa am loo xamante ni nag mosu fi jóg, loolu nattu la bu ñu topp. Maanaam ñun jikkoy siis ak soxor, am na jikko yu bari yu rafet, mais siis ak soxor dafa bokk tamit ci loo xamante ni daf ñoo topp. Nguur gu fi mës a ñëw, ñi nga àndal ba nga xamante ni accéder nga au pouvoir, souvent dañuy nekk ñoo xam dañuy lay wër ne la ok, fii kenn du fi yegsi. Ba tax na dañuy léebu souvent au Sénégal ne buur aayul, dag yaa aay. Ñu bari dañ naan ok, ñun ñoo xeex ba yegg ci nguur gi, keneen waru ñoo rax si. Ba ci entreprise yi, tey entreprise boo ñëw nekk ku bees, ñi nga fa fekk ok, kii lu tax mu war fi yegg si? Mais fi ko waa Pastef yóbbu nag, jàpp ma ni mës na fa yegg. Ni ñuy xeexee ouvertement képp koo xam jàpp nañ ne ok, li ñuy wax projet bi, yow taqoo si woon, xeexoo si woon, demoo si woon kaso, niñ lay beddee mel ne yow bokkoo leen nationalité. Fi mu yegg ci de mémoire nii, waa APR amoon nañ ko. Ku ñëw ñu ne ok, lu tax muy ñëw? Am na jamono joo xam ne Macky Sall si boppam moo taxaw pour défendre allié mi, défendre Moustapha Niass, défendre Ousmane Tanor Dieng, défendre socialiste yi, ne leen bàyyi leen leen. Moom si boppam moom moo xeex pour Benno, coalition Benno bi exister, jox leen yenn postes yi. Mais ñi mu àndaloon ci APR originel, ñu si bari dañu bañoon, mais moom moo taxaw ba régler problème boobu. Kon loolu mosu fi jóg, mais proportion bi mu yegg léegi, c'est inquiétant.
Ok, ci beneen angle d'analyse bi, est-ce que tamit bu fekkee da nga doon conquérir pouvoir, am ñoo xamante ni taxawuñu la ci, jàppalewuñu la ci, wala nga gis ni ci seen doxalin jël nañu yoon gu noonoo ak yow li nga bëgg, ndaxte bu mbir mi sottee am nga droit tamit segg ñi nga xamante ni ñoom nga bëgg gouverner?
Non, dafa am ñaar yu am. Booy ànd, da ngay ànd koo xamante ni wóolu nga ko ba pare, am na compétence yi. Loolu c'est clair. Doo ñëw jël sa noon ànd ak moom teg ko sa wet pour ngeen liggéey, wala koo xam ni déglu la, wala koo xamante ni saa yu xëyee day xool nu sa liggéey yàqoo. Loolu on est d'accord. Mais loolu sa gouvernement boo koy teg, am na ñooy jël poste de direction yi, am na ñooy jël, am na lu tax nga jël leen, am na lu tax nga teg leen foofu, parce que yaay rendre compte. Mais bokkul ak ne ok, man ñeene bi ma nekkee en difficulté, ñoom xeexu ñoom, comme ni ñu koy waxee, bi mbir mi taree ñii dañ doon teg lii wala dañoo teg la. Loolu mënul layal nga jóg tey pour nappaaje leen, pour ñoom dootuñu exister. D'autant plus que yow gañe nga tey, yow yaa yore doole ji. Doole boo ko yoree dafa am lu muy àndal ci un peu de sagesse. Bu ko defee doole ji doo ci ëppal.
Mën nga bañ indi yeneen convention yu bees, mën nga am say partenaires yu bees yoo xamante ni ñoom ngay beral loxo, loolu mën na am. Mais ñëw li fi nekkoon sax de manière unilatérale nga résilier ko, loolu tooñ lay gën a doon que leneen. Et encore une fois, mandute dafa baax ci lépp. Nit ki, même boo jàppee ne bokkoo leen aspiration fu ngeen jëm ak yu mel noonu, li ma xamante ni ça lui revient, moo ko moom, bàyyil kook moom. Mën nga ko bañ a dimbali, mais bàyyi kook li nga xamante ni moom moo ko moom. Parce que tak boo signé ak nit convention, dafa am lu war a motiver nga dindi ko ci mu bañ a motale sa part du contrat ak yu ni mel. Mais xëy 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 ay militants ñoo ne ok, ñi warul leen dundal parce que suñuy noonu la, nga dindi ko, ça doit pas se passer comme ça.
Ok, pour terminer, ndax chaise am nekkul en jeu? Parce que depuis un certain temps, wala sax depuis son installation, fii laa daan sëkk jotaay waxtaan ak suma doyen Serigne Saliou Guèye bu yor yor journal, ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Bés wax nañ ci coow yi nga xamante dafay faral di am ci LONASE, ci wàllu contrat, ci wàllu luubal, ci wàllu doxalin yi nga xamante ni dafa xaw a louche. Ba moom sax Toussaint tamit ay jamono génnoon na par rapport ak scandale yooyu. Moom jàppoon na ni ba supposé scandale la, daan wax ni l'heure où une personne peut se faire signer cumulativement quatre contrats léonins à elle seule, l'heure des contrats déséquilibrés en défaveur de l'État avec des clauses d'exclusivité et de durée de 15 à 20 ans également est révolue. Toussaint Manga estime que rien ne peut le faire chanter, lui mettre la pression ou le menacer de lui faire perdre son poste. Mu jeexalee ne l'heure des intouchables qui pensent pouvoir acheter tout le monde est révolue. Aussi l'ère où on peut détenir la plateforme de centralisation et détenir cumulativement des plateformes de jeu et rester hors contrôle est révolue. La manipulation et la désinformation ne passeront plus. On ne reculera pas, on fera face à tous les lobbies, inchallah. Waaye ba tey coow dafa des ca LONASE, ndax xëy na di nga ma ci wax sa xalaat. Y a un certain Mohamed Dieng mu rapport CENTIF épinglé, moom it daan na jëflanteeg LONASE, li éclaboussé diggante mag Lat Diop ba Lat Diop yóbbu nañ ko kaso. Ndax tey dafa jot LONASE xëy na état gën cee bàyyi gët ci li fee xew ak doxalin yi fee am, pour ñu jeexalee foofu?
Waaw, xam nga LONASE xaalis nag dafa xaw a bari. Dafay wane ne jeu de hasard dox na Sénégal.
Waaw, ñu ngi koy woowee naar bi.
Waaw, dox na fi. Âge yëpp ñoo koy jouer. Boo xoolee LONASE ak PLRM yi, yooyu daanaka ci réew mi yëpp la am. Kiosque LONASE foo dem ma nga fa. 1xBet mu ngi fi, yeneen jeu moo dox Sénégal. Léegi nag le Sénégal des jeux, xaalis bi fa nekk yëpp, maîtriser ko tam dafay compliqué, parce que pour mu am transparence, li war a dem trésor dem trésor, ñi war a gagner gagner seen xaalis dem, dafa nekk loo xamante ni neexu la maîtriser trop, même bu dee yow état nga, parce que ci jeu bi ci boppam ak système bi nu muy demee, yenn saay am na loo xamante ni dañ koy déclarer mu clair, yenn saay am na loo xamante ni doo ko sax gis bay mën a teg loxo ci xaalis bi. Loolu ay pratique la yoo xamante ni ci casino yi ak foo dem mu am ay jeu, ci ay entrée foo dem yooyu dina ci am. Ba ban proportion lay doon, souvent ça dépend ci fiabilité système bi ak ni nga xamante ni noonu lañ koy càmbare. Donc Toussaint Manga li mu wax lu ñu mën a dégg la et puis waxu responsable la, mais du doon loo xamante ni lu yomb la tamit. Day am pression ñi si daan dund avant ngay ñëw, boo leen ko xañee ñooñu, système la boo xamante ni xaalis bi teg ci loxo dafa am looy jël, am loo xamante ni dalay échappé, dafa xaw a nébuleux. Léegi pour leeral loolu lépp nag dafa laaj courage et puis fa nga nekk, comme c'est sucré, bari na xaalis, poste la boo xamante ni c'est convoité, ñi fa bëgg a toog dañuy bari. Donc ku fa toog tamit, gars yi xool sa fauteuil, c'est normal. L'un dans l'autre, je crois que ne li ñuy wax ci ki ñu mooy Dame nan Dieng encore.
Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng. Moom procédure mu ngi dem comme CENTIF moo ci wax. CENTIF moom bu ci waxee rek mooy dine machine bi dinañ ko teg en branle, bu ko defee après dina gën a leer. Mais enquête yooyu souvent Dafay doon lu xaw a imbriqué wu ak yu baree bari, dafay xaw a lënt ban xaalis moo ci visible, lan lañ ci teg loxo, lan moo la mi nit ñi bu ñu joué, fan la xaalis di dem directement, lan la ci trésor mën a gis ak lu mu ci mënul gis. Loolu yombul. Loolu yombul et am na ñu bari nag ñoo xamante ni sucré wu nañ ci. Beneen bi mooy média yi ak ñeneen ñëpp ñi nga xamante ni nekk nañu autour, ñi si sa gaañ mën nga leen si nàkkal ci ay convention, ñi nga xam duñ sa gaañ, comme ni mu xewee léegi, mën nga leen ko xañ.
Ok, ñu wëyale waxtaan wi. Am lu ñu dab démb ci xibaar. Ñu bëgg cee am sa njàngat, muy 1er juillet gi jàll, la Cour suprême statuant en chambre réunie a rejeté le recours en rabat d'arrêt déposé par les avocats d'Ousmane Sonko dans son procès contre Mame Mbaye Niang. Donc mu mel ni les conseils de l'actuel Premier ministre avaient soulevé quatre griefs, tous présentés comme des erreurs de procédure. Ils soutenaient que la chambre pénale aurait dû saisir le Conseil constitutionnel sur l'article 260 du Code pénal au lieu de déclarer l'exception irrecevable. Ils ont également contesté le fait que la Cour ait prononcé la cassation sans renvoi, alors que selon eux, la loi impose un renvoi lorsqu'une violation de la loi par les juges du fond est constatée. Leur troisième grief portait sur l'absence de contrôle de la Cour concernant la dénaturation d'un terme dans l'assignation. Menteur, baat boobu. Enfin, ils ont estimé que la Cour avait ajouté à la loi en ordonnant l'exécution de l'arrêt par le procureur général, une disposition qui ne figure pas dans les textes. Mu mel ni selon sunuy naataango Les Échos démb ca mardi 2 septembre, qui s'est appuyé sur l'arrêt des précédents de chambre de la Cour suprême, le mémoire sur l'inconstitutionnalité a été jugé irrecevable car déposé hors délai. Les magistrats ont aussi indiqué que les autres griefs visaient en réalité à remettre en cause le raisonnement de la Cour et à faire rejuger l'affaire, ce qui ne relève pas du rabat d'arrêt. En conséquence, la Cour a considéré que les moyens invoqués n'étaient pas fondés et a rejeté la requête. Ba mbokk yi, xam naa léegi ñu sànni ma xeer na li may lire bëri na. Mais comme on est dans un métier et une démarche scientifique, il faut du factuel. Loo wax na am fu mu tege rek, ngeen jéggal ñu. Donc ci fàttali moo taxoon ma jaaraat fii. Pape Cheikh Sylla, lii tey nan lañ ko mën a jàngatee ak ëllëgu Ousmane Sonko ci taxawaay politique am?
D'abord, féliciter nos confrères des Échos. Waaw, c'est un travail journalistique bien fait. Article bi, c'est très clair. Et le rendu leeral na mbir mi, kon motivé na li nga xamante ni moom mooy rejet bi. Et c'est clair. Dans le fond, conseil yu Ousmane Sonko, lu ñu bëggoon mooy beneen procès bu bees, mënul nekk lañ leen wax. Kon défaite la pour ñoom et revers la pour seen client muy Ousmane Sonko. Les conséquences yi ci wàllu yoon lan lay doon?
Les conséquences.
Ñu ci bari ñu ngi yëngatu. Comme wàllu droit la, yenn saa dafay sew, yenn saa article jar na tey tuuti. Mais li nga ci mën a gis mooy Ousmane Sonko dafa nekk benn personnage boo xamante ni dafa xaw a clivant. Ñi nga xam dañ ko bëgg ñaare, dañ koy bëgg ba duñ ci ànd ak sago. Yenn saa yi dañ ci sax xaabaabal ba muy xaw a nduru un peu culte de personnalité. Ñi nga xamante ni tamit defuñu ko seen xol, dañ ci ëppal ba dañ koy xaare ba dañ ci jéggi dayoo ñoom tamit ci bu ñuy wax ci moom. Du coup, c'est un présidentiable, Ousmane Sonko. Jege na lool fauteuil présidentiel. Boo demee ba nekk premier ministre Sénégal, souvent loolu ngay xalaat. Surtout ku mel ne moom nga xamante ni présidentiel bi weesu, circonstances yi bu demee woon neneen, xëy na sax moom mooy nekk ci fauteuil bi.
Exactement.
Kon lu xew nii bu amee, éligibilité mag non éligibilité am, ñi dañ ciy xalaat. Lii da koy écarter du jeu. Da nga ciy gis nag ay précipitation. Nañ ci dal tuuti. Beneen bi mooy da nga ciy gis ne suñu justice mu ngi dem. Am na ñoo xam dañ jàpp ne ñii ñoo rendroon verdict bi, mënuñu dédire seen bopp, mënuñu tey ñëw wax leneen parce que dañuy tuutal seen bopp. Kon dañ ko def parce que dañoo ñëg, mais loolu oyof na comme argument. Jàpp naa ni war nañu mën a romb loolu. Li ci ëpp solo moom mooy Motivé nañ ko, rejet bi am na, défaite la pour le camp de Sonko. Conséquences yi ci wàllu yoon ak ci wàllu politique mënul ñàkk. Mais dañ ciy gis précipitation bu baree bari, te loolu, tout ce qui concerne la personne de Sonko, daf ciy am yenn saay sago pour mu am ci, muy ci ay partisans, muy ci ay détracteurs am. Dafay xaw a manqué tuuti sago. Mais nañ bàyyi ñu xool fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Et ce qui est sûr mooy dina am ay conséquences yu diis ci wàllu politique ak ci wàllu yoon, ci wàllu ay àqamam ak yelleefam ci wàllu politique ak wàllu droit pour Sénégal bii ñu nekk.
Mais ci sa wàllu njàngat par rapport à cette affaire ak fi mu àgg tey jii nii, ndax waroon nañ fi mën a àgg boobaak léegi par rapport à cette affaire Mame Mbaye Niang, coowal 29 milliards yi, Prodac bi, te Ousmane ku ne dégg na ko li mu wax ak document ak fi nga xamante ne ca la sukkandiku, peut-être ci jamonoy nguur Macky?
Non, li ma bett moom mooy rejet bi, ak jàppoon naa ne politique liñ ko ci dugalee ak niñ ko coloré politiquement, bu régime bi changé, moom mënoon na jël dossier boobu gas suul jàll ci leneen.
Non, xanaa déggoo rejugé gi ñu wax.
Waaw, essayé nañ defaat procès bi, loolu mooy seen yéene.
Ousmane jàpp na ni atte gi ñu ko ci atte du yoon.
Waaw.
Te jàpp na ni war nañ ko rejuger. ba ci sax exclure ñu sax beneen procès bi bu Adji Sarr bi tamit.
Waaw, léegi moo tax Effectivement, mais Mais dañ doon mënoon nañ jàpp ne du jafe trop ñu am ndam ci loolu, ay conseillers am ak moom ci boppam.
xoolaat ko.
Mais gis nañ ne c'est pas le cas. Gis nañ ne c'est pas le cas. Léegi dañ koy constater. Léegi après, fan la jëm? Est-ce que l'affaire Mame Mbaye Niang, li mu ko yàqalee woon présidentielle bu 2024, mën na ko yàqal bu 2029? Loolu mooy enjeu bu mag bi.
À ton niveau, yow, loo ci xalaat?
Non, du question xalaat, question droit la, question ay am na ñoo xamante ni théoriquement déjà ñoom def nañ seen i conclusion que lii écarté na Ousmane Sonko, mënul nekk candidat. Am na ñoo xamante ni jàpp nañ ne non, c'est exagéré. Débat droit la boo xamante ni yàgg na Afrique et nekk na loo xamante ni vidé guñ ko, mais coow lay indi loo xamante ni mën na indi ay réero au niveau de l'exécutif, mën na fa indi ay réero yu metti, parce que am na ñoo xamante ni fi mu nekk nii dañ taxaw pour jël Ousmane Sonko comme seen candidat. Boo leen ko xañee, moo xam da nga jaar ci yoon, moo xam jaaroo ci lii wala ci laa, ñooñu da nga leen di am en face de toi ak koo mënti doon. Donc nekk na loo xam dina alimenter waat débat bi ci wàllu droit ak ci wàllu politique ci Sénégal. Dossier Mame Mbaye Niang bi vidéegul, jeexagul, parce que ñoom nekk na lu leen metti, revers la bu metti boo xam mu ngi seen put gi ba léegi. Ñu ngi xool naka lañ ci ñëwaatee, mais naka ngay fexee ba Cour suprême bi nga jàmmaaloog moom ci loolu ba pare, politiquement nga ñëw taxawaat ne da ngay, parce que candidat lay doon par force, moom mënul nekk. Il faut que yoonu réew mi ak charte réew mi may la pour nga nekk candidat. Dossier la boo xamante ni daal dafay door a tàmbali, jeexagul. Waaw, jeexagul.
Pour jeexal. Ndax xalaat nga Ousmane Sonko 2029 ci réewum Sénégal gi bañ a nekk candidat, ndax loolu war na mën a nekk?
Xam nga, Ousmane Sonko 2019 mu jël troisième, 2024 nekkul candidat. Xam nga, mënoon nga jàpp ne mënul nekk. Man jàpp mu ne woon ne du mën a nekk, lu mën a nekk la mu bañ a nekk candidat. Donc tout est possible, politique lépp mën a nekk. Tey rabat d'arrêt bi bu ñëwee poser débat bi mooy di ne day nekk candidat wala du nekk candidat. Ce qui est sûr mooy du doon loo xamante ne lu yomb la, comme jël sa bouteille bii rek ubbi naan ndox. Waaw, day doon loo xamante ne xeex lay doon ci wàllu yoon et politiquement parlant. Te fi ñu jëm nii, boo moytuwul sax ci seen biir mën nañ xaajaloo. Mu doon ci exécutif bi ci boppam, mu doon le candidat Sonko ak le président sortant. Est-ce que ñoom ñaar dinañ ànd, dinañ doon benn candidat,
Yaa ngi posé débat, yaa ngi posé débat de.
Non, ñoo lu man posé wu ma ko, ñoom ñoo ko posé. Ñoom ñoo ko posé.
Non, à leur niveau c'est déjà réglé. On parle de duo, il y a plus de dualité.
Waaw, mais kan mooy doon le candidat?
Sonko, Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Waaw, mais benn candidat la ñuy am pour la présidentielle à venir. Kan lay doon si ñoom?
Delloowaat naa laaj bi.
Waaw, mais moo tax ma ne la affaire bi day door a tàmbali. Doo def ay météo yu ni mel. Déjà am na benn branche bu dégagé wu bu leer ci majorité bi ne ñoom Sonko lañ bëgg comme président ci nu mu gën a gaawee nag, bu yéexee ba yéex 2029. Ñoom ci loolu la ñuy liggéey, nëbbuñu ko, làquñu ko. Ousmane Sonko mooy seen candidat. Bu dee le président bi nekk en exercice muy Diomaye Faye, moom c'est très difficile pour moom mu affiché wu comme candidat à sa succession. C'est trop tôt pour moom et puis day maladroit, donc il est mal à l'aise. Du coup da ngay gis ne moom ak ñi mu àndal dëgg dañuy, ils cachent leur jeu wala bokk dañuy dëgg bal bi, duñ ci dem, duñu affiché wu, mënuñu affiché wu avant 2028, c'est pas possible. Léegi maintenant lan la affaire yi di joxe ci wàllu yoon ak ci wàllu politique? Ñi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ci boppam, lan mooy doon taxawaayam? Parce que sortie bi mu mujjee def, wax carrément ne am na ñoo xamante ni dañu ci seen xol dañu ne dañu waat ne Ousmane Sonko du fi doonee président. Loolu bu ko waxee, am na ñu muy waxal te wane na ne moom bëgg na doon président te il a tout pour devenir président. Léegi moom positionnement am lan lay doon politiquement, lan lay def comme sortie, appareil bi mu yore muy Pastef nag la koy utiliser, lan mooy doon réaction wu président bi nekk en exercice? Est-ce que day def comme Abdou Diouf? Est-ce que day def comme Senghor? Est-ce que day def comme Abdoulaye Wade, bëgg a toogaat pour beneen mandat? Voilà, ñoom ànd nañ ba jot ci nguur gi. Naka lañ koy gérer? Naka la ñuy fexee ba des ci nguur gi?
Ok, waaw, xam naa daal boobaak léegi daal ci 60 ans nos jours amaguñu président benn mandat, waaye lépp a ngi suñu kanam.
Waaw, lépp a ngi suñu kanam.
Ci moom la ñuy des, élément jëwriñ yi muy Ousmane Sonko, le premier ministre, nga xamante ni présidé na démb mardi 2 septembre benn journée de partage bi nga xamante ni ñu ngi ko intitulé Dakar Métropole Internationale 2050. Mu mel ni nag ci jotaay woowu mu daal di dénoncer avec fermeté l'urbanisation entre guillemets sauvage de Dakar, estimant que la capitale sénégalaise doit être digne d'une capitale. Balaa ngay jàngat ci lii, ville de Dakar fan yi xew-xew wu rëy amoon na ci bi ñuy tàbb ki nga xamante ni tey moo remplacé Barthélémy Dias. Mbir yi delluwaat ci loxo ki nga xamante ni tey ñoom la Yàlla de nguur gi, ndax ku na xam ne 2009 ak léegi Dakar gëjoon naa nekk ci loxo ab politique boo xamante ni tey moom dafay nekk en phase ak pouvoir bi nga xamante ni moom moo fi nekk. Déjà ce décryptage boobu, revers gi Barthélémy am tey, Abbas Fall mi toog à la tête de la ville de Dakar, ndax loolee doon prolongement xëy na bëgg-bëgg Ousmane Sonko. Xëy na tey bu Barth continuer woon ak lii mu bëgg ci Dakar mën na jafe, waaye tey Abbas Fall ci njabootam moom moo wuutu Barthélémy. Mu mel ni Dakar nag ñu nar ko jàngataat, mu war a amaat beneen xar kanam, ndax moom jàpp na ni li mu gis xëy na rafetul. Noo jàngatee tey jii nii ville de Dakar ak yile enjeu, Abbas Fall, Barth mi dem, tey ñu war a séntu maanaam Dakar métropole internationale 2050?
Waaw, lu am solo la, projet bu am solo la, et ils ont posé les vraies questions, questions yi nga xamante ni moom la ñu waroon soulever, moom lañ ci soulever. Léegi réponse yi la ñuy xaar. Ñëpp gis nañ Dakar nu mu demee, nu mu màggee baaxul. Et boo génnee Dakar gi fi tubaab yi bàyyi woon, boobu soriwul woon, mu ngi yam daanaka Médina, boo ko rombee fa la Dakar yamoon. Li si des yëpp banlieue la woon. Banlieue bi, Yoff gi ci banlieue bi la bokkoon, ay Géejawaay ak yooyu daanaka existé wuñ woon. Voilà, gàncax gi moo fi nekkoon ak yu ni mel. Boo demee côté Thiaroye ab boo ci génne woon camp bi militaire yi fi ñu nekkoon. Voilà, Dakar lu tuuti la woon, mais après mu màgg.
Parce que Sénégal ni mu bindoo la, Dakar fii la lépp di xewee, mooy capitale bi. Yeneen région yi daanaka dara amu fa. Kon boo bëggee évoluer, université, benn université la woon, boo amee bac foog nga ñëw Dakar, boo bëggee am yenn weccet yi foog nga ñëw Dakar. Donc Dakar nekk loo xamante ni dafa màgg, mais màgg bi gunge wuñ ko niñ ko war a gunge. Aménagement bi baaxul, yoonu ndox yi ñu dëkk fa, garab yi ñu buddi sànni, voilà. Léegi loolu moo indi coono yi Dakar. Am na ay effort yu ñu ci def, yokku tali yi, indi fi autoroute à péage ak yu ni mel, am ay cité yoo xamante ni indi na fi. Mais ba tey li Ousmane Sonko wax foofu moom mooy li nga xam moom moo am. Léegi li koy régler nag, li koy régler moom moo jafe, parce que munoo koo defar te tojoo te amul ay intérêt yoo laal, parce que am na ñoo xam ne fi ñu dëkk foog ñu jóge fa, am na dëkkuwaay yoo xamante ne foog ñu màbb ko pour indi fa leneen lu gën, am na foo xamante ni tali moo fa waroon jiitu, tali jiitu fa, foog ñu indi fa tali. Boo xoolee même ci banlieue bi fa la gën a méttee, parce que même tali bu baax rek bu xaw a yaatu pour nga xotti ko léegi dafa jafe. Kër yi dañ sës rëkk ci tali yi, amul foo parquer oto yi, ci kaw trottoir yi la oto yi di taxaw, nit ñi di dox ci tali yi. Loolu mënul wéy. Mënul wéy. Ban leader la ñuy am nag boo xamante ni dina ñëw changer xar kanamu Dakar googu, nit ñi fi ñu war a dëkk ñu dëkk fa ci tey seen tey bakkan, fi ra gàncax gi war a nekk nekk fa, fi garab yi war a nekk nekk fa, yoon yi yaatu? Loolu wax ko, d'accord, dañuy tàccu, mais def ko la ñuy xaar. Parce que def ko nag nekkul lu yomb, te dëkk yi nga gis yëpp ñu changer xar kanam foofu lañ jaaran. Dëkk boo fi gis, Kigali melu woon nii avant muy mel nii, Alger melu woon ni mu mel nii avant mu ni mel. Ah, Marrakech noonu, Rabat noonu. Te voilà, dafay laaj ay yoo xam da nga koy joyanti, mu doon yenn saa yi lu metti ci ñenn ñi, mais nga gunge leen. Kon dañuy jaajëfal wax jooju. Bu dee mairie bi ci boppam, bon, il faut reconnaître que ne Abass Fall am na fa ndam lu rëy, mook Pastef ndam lu mag lañ fa am. Et kujje gi am nañ fa défaite bu bees, beneen défaite kon, parce que dañoo diviser wu. Taxawu originel ju joxul boppam les moyens de s'unir pour que ñu fexe ba donte ne jëmmi Barthélémy Dias jëlee nañ ko ci mairie bi, ñu fexe ba teg fa kenn koo xam du nitu Pastef. Loolu beneen échec la boo xamante ni am nañ ko fa. Li ci gën a metti moom mooy li ci topp, ay xeex yoo xamante ni par presse interposée la, kii def point de presse bi, kii def point de presse ba, ñuy sànnante ay xeer. Loolu nekk loo xamante ni dina dëgëral kujje gi fii ci Ndakaaru. Kon Pastef def na beneen bond ci Dakar, politiquement gën na fi dëgër, et nitam kii di Abass Fall gën na ci am dëgër laay tamit ginnaaw campagne bi mu def ak ni mu gagné mairie bu Dakar.
Ok, alors on va essayer d'avancer. Ñu yem sax ci Ousmane Sonko ngir tëj chapitre bi ci moom. Mu mel ni am na loo xam ne tey xibaar la dab nañu ci bés bi, ñu ñuy xamal ni dafa war a amal tukki ca Italie. Donc soxna tuuti, bu ma dikkee ci daanaka boobule communiqué ba ma ko mën a baaxee, soxna tuuti, le consul du Sénégal à Milan informe l'ensemble de la communauté sénégalaise que le Premier ministre du gouvernement du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, sera en Italie du 12 au 14 septembre 2025 pour rencontrer à Milan la diaspora sénégalaise établie en Europe pour la présentation du plan de redressement économique. Voilà, donc les détails liés à l'organisation de la rencontre, lieu, heure, entre autres, seront communiqués ultérieurement. Mais balaa ñu ñëw ci Italie bi, Ousmane Sonko ñu annoncé woon ko fële ca France. Ban bés la officiellement xamagunu, ndax dina mujj dem France, ndax day pare Italie dikkaat après wàcc France bi, ndax jamono yële Diomaye mi ngi fa woon. Sa njàngat ci tournée gii Premier ministre Ousmane Sonko nar a tàmbaliwaat ca bitim réew ak li mu nar a impacté? Mais comme thème bi mi ngi aju ci plan de redressement bi mu présenté woon fii askanu Sénégal, mu mel nii daf koy gën a dem expliquer ji ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ca diaspora bi. Ban njàngat lañ mën a def ci moom?
Waaw, Pastef moom diaspora bi daf si am solo ci seen politique bi ñu commencé ba léegi et ñu fullaal ko bu baax. Donc c'est normal que seen leader dem di leen seeti par moment pour wax ak ñoom politiquement ak fan la bëgg a dem. Et muy Bercy, muy foo wax noonu ci Italie, loolu dafay nekk ci logique wu màggu teg Pastef. Di ci profito di nuyu Youssou Diop, bokk ci seen représentant yi foofu ca Italie, un frère, un grand frère boo xamante ni moom tamit ci militant première heure yi la bokk. Xam naa dinañ bëgg loolu ñoom bu ñu gisee seen leader foofu pour mu expliquer leen plan de redressement bi. Loolu seen biir la, mbirum Pastef la ak seeni militant. Président moom bokkul bu demee, li mu def daf ko def au nom du Sénégal et voyage am bi en France nekk na loo xamante ni mën na ci xaar ay retombées yu bëree bëri. Mais politiquement, que Ousmane Sonko dellu Italie wala que mu dellu Paris, Italie, France, kon loolu lu logique la.
Ok, alors ñuy jéem a avancer. Mbokk yi, yéen ñu ñuy teewlu sur Sénégal 7, di dalal Pape Cheikh Sylla mu amal njàngat ci actualité bi. Démb dañ doon célébrer 90 ans d'existence. Yal na Yàlla gën a yokk fanam.
Amiin.
Abdou Koumba Dem, muy Abdou Diouf, ginnaaw Senghor moo ko fi wuutu woon ci nguurug Sénégal ba 2000 ni alternance bi di amee. Liñ mën a wax ci moom bëri na, ci jaar-jaaram, ci parcours am, l'homme, ci dundam, li mu jëriñ Sénégal. Xëy na tey buñ doon dellusiwaat ci moom rek, ndax démb célébré na 90 ans, na ko Yàlla yokk ak wér ak mboolem ñu ñuy seetaan sur Sénégal c'est l'actualité à temps réel, ndax gudd fan moom chance la. Alors bu ñu revenir à tey sur cette figure emblématique de l'histoire politique de ce pays, deuxième chef d'État fii ci Sénégal après les indépendances, tey Pape Cheikh Sylla, ban njàngat nga ñuy mën a defal ci Abdou Diouf?
Waaw, Abdou Diouf dafa doon loo xamante ni dafa am un peu benn goût d'inachevé ci élégance bi, ci charisme bi, ci li mu incarné. Dafa doon un président boo xamante ni da ngay bég pour présenter ko ne kii moom mooy sama président. Mais ci résultat yi, ci performance économique yi, ci nekkinu Sénégal, ci développement Sénégal, c'est à la limite du gâchis. Def fi lu bari. 20 ans dafa bari ci li mu jiite Sénégal. Ci 20 ans yi, au ralenti la Sénégal doon dox. Bariwul loo xamante ne teg na ko fi concrètement. Buñ dee jàpp ñetti mbir yoo xamante ne Abdou Diouf def na ko mu doon lu rëy, comme ni mu ko daan defee, comme ni mu ko daan waxee, kon ku def lu rëy am lu rëy. Bu ñu doon jël ñetti mbir yoo xamante ni man jàpp naa ne lu rëy la lu mu defal Sénégal, mën naa ci jàpp ne guerre bu mu éviter entre le Sénégal et la Mauritanie. Foofu wane na fa benn sagesse, benn dal boo xamante ni am na nu mu doon réagir. Guerre lañ gënoon jege que leneen, te loolu mënoon na am ay conséquences yoo xam dina metti lool ci Sénégal ak Mauritanie. Le fait que mu diplomatiquement mu gérer crise bi amoon diggante Sénégal ak Mauritanie ba éviter guerre, loolu bilan la, dafa bokk ci bilan, bokk ci lu ëpp solo loo xamante ni defal na ko réewam. Sur le plan diplomatique, continuer na ci sillage Senghor ba nga xamante ne Sénégal lu ndaw la woon, am woon doole, mais aussi boo ko taxawalee, Sénégal dafay nekk réew bu ñu respecté OCI, francophonie ak yu ni mel, am ay sommet yoo xamante ni indi na leen fii, ñu am ci luñ ci utiliser ay infrastructure rek yu ni mel. Arabie Saoudite am fu mu ñu teg, France ak yu ni mel. Voilà. Donc sur le plan diplomatique tamit am na fu mu yóbbu turu Sénégal ginnaaw Senghor, wàññiwul, dafa yokk foofu. Ñetteel bi nga xamante ni mën nañ jàpp ne Abdou Diouf defal na ko Sénégal mu lu rëy mooy démocratie.
Maanaam loo ci mënti dégg, gañe nañ ko ci ngoonu élection présidentielle, mu fexe ba nga xamante ni jël na téléphone am, woo ki ko gañe di Abdoulaye Wade, félicité ko ba pare communiquer ci àdduna bi yépp, gis ne président sortant bi nangu na defetam, félicité na, jaajëfal na ki nga xamante ni moom moo ko gañe. Loolu way la woo xamante ni dootul fay. Yooyu mën naa jàpp ne ñett la yoo xamante ni defal na ko Sénégal, te du yu ndaw, yu rëy la. Mais boo ñëwee ci wàllu économie, ci wàllu nekkinu askan wi, ci wàllu développement, da ngay jàpp sax ne liggéeyul. Ah, foofu moom dafa lajj, c'est clair. 20 ans la yoo xamante ni Sénégal ci la ñu bari dabe ci wàllu koom. Réew yu bari yoo xam jiitu woon nañ leen, ci lañ ñu dabee. 20 ans la yoo xamante ni, ok, tali sax daanaka amul woon. Est-ce que xam nga ni autoroute bii nii bi fi nekkoon, nga waroon jóge Dakar war a dem Pikine, mais nit mënoon na fa sax xëm wala mu dee. Mënoon nga def une heure de temps ci oto bi pour rallier Pikine ak Dakar. Ay véloroute lañ amoon, tuddee ko woon autoroute ci Abdou Diouf. Coupe d'Afrique bi ñu ko doon organiser 92, daanaka boobu xëy na ñaata équipe la woon, est-ce que du woon huit équipes ak yu mel noonu, moo taxoon Sénégal attan ko. Stade yi, infrastructure yi, voilà. Te pourtant amoon nañ stabilité. Amul woon syndicat bu metti trop ci kawam, amul woon grève yu metti trop. Il tenait le pays, amoon na stabilité, ok. Mais performance économique yi waroon pour ñu dem amul woon, ba dévaluation fekk ñu fi, ñu continuer ak CFA. Abdou Diouf, boo ko dee misaal, moom mooy élève u France yooyu. Maanaam tubaab la bu ñuul. Ñoo xamante ni France moo leen yar, tàggat leen ba nga xamante ni bi mu fiy jëlee tubaab bi nga xam dafa xonq, boo ko xoolee xonq nopp la. Mu jëlee ko fi, delloo ko waat réewam, mais dafa yar yeneen i tubaab yoo xamante ni yow ak ñoom yéenay nduroo, yéen a bokk accent, bu ñuy wax olof la ñuy wax comme yow, mais ñoo gën a doon tubaab tubaab bële. Loolu bokk na ci li nga xamante ni ralentir nañu lu bari. Nekk bu daan wax ci Jacques Chirac par exemple, daanaan "Jacques Chirac est mon ami". Foofu la bokk. Ba tax na dañoo nelaw lu baree baree bari ci nguuru socialiste yi. Boo jëlee 20 ans yu Senghor yi, boole ci 20 ans yu Abdou Diouf yi, mais loolu la ñuy jéem a dabaat ba léegi te mënuñu ko dabu.
Ça peut vous paraître bizarre, hein? Abdou Diouf, Senghor, ñoom ñaar.
Non, ñoom ñaar dafay xaw a Non, ñoom ñaar ñëpp ay figure la ñoo xamante ni dañ leen di respecté.
Ko ci préféré?
Am na lu rëy lu ñu defal Sénégal. Au moins république bii di Sénégal taxawal nañ ko ak ses institutions yu ni mel, mais du ñu woon ay président yoo xamante ni seen vision pour développement Sénégal la. Dañoo dese woon indépendant en fait. Ay représentants France lañu woon au Sénégal et en Afrique. Kee mu ngi woon ci ay poésie, li ñu liggéeyal francophonie sax liggéeyuñ ko Sénégal. Voilà, donc dañu perdre temps bu bari ci ñoom. Sénégal ci wàllu mbay li mu waroon mën a def, Sénégal ci wàllu industrie, Sénégal ci wàllu monnaie, Sénégal ci wàllu xam-xamam, université yi ñu fi, même université yi ñu fi bàyyi doon université yoo xam day tàggat sénégalais bi pour mu doon nit koo xam ne mën na compétir sur l'international. Université yi ñu fi bàyyi woon moom mooy ñi doon préparer rek ay commis de l'État. Tubaab bi ñu mu soxla woon bu kii di wax nga traduire ko yu mel noonu. Boo xoolee suñu administration, noonu lañ leen formaté, noonu lañ leen formé ba nga xamante ni noonu la ñuy xalaatee. Léegi il a fallu que ñu changer de cap, xaw a décomplexé wu tuuti, xaw a xool tuuti suñuy intérêt d'abord. Mais ñoom nekkuñu woon foofu. Loolu mooy seen faiblesse bi gën a gën a gën a mag. Bon, pour les dédouaner, mën nga ne seen époque moo tolloon foofu, parce que dañu jugee rek, Senghor dañu jugee ci colonisation ñëw ci indépendance. Donc mënoo ñëw rek nga libre yenn libre yi. Abdou Diouf doon doomu Senghor, nekk ci continuité boobu. Mais malheureusement pour le Sénégal, dañ fay yàgg 40 ans dafay bàyyi ay séquelles.
Abdou Diouf, Abdoulaye Wade.
Non, Abdoulaye Wade moom moo gën ci Sénégal, c'est sûr, parce que au moins moom esprit sous-développant bi nekkoon ci ñële nekkul ci moom. Moom rëyoon na bët ba xam yegg na fi mu bëgg a yegg, non, mais au moins rëyoon na bët, gis na ne Sénégal mérité na lu ëpp lii. Sénégal mérité na lu ëpp taal sondeel bu guddee. Donc war nañ électrifier Sénégal. Bu ko defee am na jamono joo xam ne, mais même fii rek ci banlieue bu Dakar, koñ yu bari amuñu woon ay poteau, amu électricité bi yeggu fa woon. Donc Wade bi mu ñëwee, am na yu mu changé ci loolu, ci ay ambition yu Sénégal. Parce que boo dee xool ñoom Diouf ak ñoom Senghor seen jamono, ñi ñu jamonoonteel comme président, ñoom dañ leen defoon seeni grand, mais daawuñu gént comme ñoom. France bu jamonoonteeg Abdou Diouf, France boo xamante ni mu ngi doon gént naka lay taxawalee TGV, naka lay demee ci espace bi, naka lay taxawalee Concorde, am avion boppam. Yooyu la France doon gént dans les années 80. France réalisé ko ci diggante bi. Ñun année yooyu nga xamante ni ñoom Abdou Diouf ñoo ngi door a yegg si, amuñu woon gént yooyu. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee indi na yeneen gént yu bees, mais loo ci mënti dégg, infrastructure yi changé na. Amul fenn fooy dem Sénégal te doo fa gis loo xamante ni moom moo ko fa taxawal, muy case des tout petits wala muy ab tali bu mu defar. Donc changer partenaire yu Sénégal dans le monde, et il y a eu beaucoup plus d'ambition. Suñu budget, waaw, c'est naturellement yokku, mais ñu gis leneen li nga xamante ni mooy faiblesse am. Moom mooy di ne ok, yàq bi bari woon na, et puis sur le plan moral am na yu bari yoo xamante ni xëy na waroon nañ ci gën a bàyyi xel. Mooy li ñuy wax le bilan immatériel. Amoon na ay ëppal, amoon na ay ëppal, mais bu dee ci wàllu nekkinu askan wi ak ci wàllu xool ñun ñooy Sénégal, mais bokkul. Même ci wàllu sport sax, Sénégal bi ni mu doon demee ci compétition yi ci Abdoulaye Wade bokkul ak ni mu doon demee ci compétition yi ci ñi ko jiitu.
Ok, Abdou Diouf, Macky.
Macky am na ay lu mu nduroog Abdou Diouf, mais dafa nekk ci beneen école, école socialiste la ak école libéraux yi. Libéraux yi ñoom ñoo gën a ubbeeku ci jox nit ki ay chance am, jox nit ki ne ko demal entreprendre. Ñële état providence lañ gënoon am, mais am na benn respect bu am seen diggante ak cofeel boo xamante ne wane nañ ko. C'est pas pour rien que mu tuddee ko CICAD. Am nañu ci mën a gis ne peut-être que lu mu réeroo woon ak Abdoulaye Wade la, mais def na ko, def na ko te lu rafet la ci Sénégal. Mais Macky Sall, li ma bettee mooy ci wàllu infrastructure ak réalisation, jàpp ma ne woon ne dina yegg fi mu yegg, parce que moom dépassé na sax Abdoulaye Wade. Donc boo dee xool, màgg na ci wàllu koom ak yu bari. Tey nag moom faiblesse bi Abdoulaye Wade am la am, moom mooy di ne bilan immatériel boobu ñuy wax ci wàllu détournement fii, ci wàllu dette bu ñuy wax dette odieuse la ou non. Donc yooyu ak rawatina ni mu jógee ci nguur gi, ni mu jógee ci nguur gi ba xam day am troisième mandat wala déet, loolu bokk na ci li nga xamante ni gàkkal na parcours am. Mais boo ko dee xool ci quatre présidents yi, man, les yeux fermés, je te dis que ne Macky Sall est le meilleur.
Ok, on termine avec Abdou Diouf ak début wala njàngat kaaw Diomaye à bientôt 2 ans, peut-être ndax comparaison mënagum na fa amagum, mais tey boo ci doon indi sa njàngat.
Waaw, Diomaye am na ay quelques similitudes ak Diouf ci dal gi ak bëgg peut-être sàmmonteeg loi ak règles yi.
Mais kenn nduruwu seeg sa morom, et puis époque yi bokkuñu, époque yi bokkuñu, ku si nekk ak sa contexte. Diomaye, faiblesse am bi gën a mag mooy ni mu faloo. Ni mu faloo dafa doon faluwin woo xamante ni ok, Abdou Diouf, Senghor moo xëy ne day démissionner, defar texte yi ba nga xamante ni moom ñëw na falu doon président. Mais xamoon nañ ko quand même ci appareil étatique bi, ci milieu bi, il était préparé. Xamoon na partenaire Sénégal yëpp, xamoon nañ kan mooy Abdou Diouf, Sénégal yëpp xamoon nañ ko. Bon, bu dee Diomaye, même Pastef ni mu ñëwee ci nguur gi dafa doon loo xamante ni c'est une première, dafa gaaw. Même Pastef si boppam ñëwam si nguur gi, am na ñoo xamante ni xaar ñu ko woon trop, rawatina Diomaye si boppam, parce que du moom lañ doon xaar comme leader, nekk woon leader bi. Loolu day doon loo xamante ni tamit da koy topp, mais mën na ko dépasser très rapidement, te daf ko war a dépasser. Bu ko dépasser wul, dafay doon loo xamante ni mën na wàññi lu bari ci moom en tant que chef de l'État.
Ok, alors balaa ñuy terminer ak chapitre gàmmu gi ak yonent bi, ndax am na loo xamante ni bëgg nañ la ko ci laaj, nga wax ñu ci sa xalaat. Dafa am xew-xew gu am récemment, muy les victimes du pouvoir de Macky Sall diggante 2021 ak 2024, ci événement yi fi xew. Fan yi dañoo génn def ay sorties médiatiques, dem ba def marche. Vraiment ñaawlu nañ nouveau régime bi ni muy gérer seen dossier, ndax jàpp nañ ni yaa dafa yéex daal, lenteur am na ci, ba interpellé nañ ci Diomaye. Waaye bi xew-xew bi amee, gis nañ réeroo gi am ñoom seen biir, ba ñenn ñi jàppante nañ ci. Waaye bi marche bi jotee tamit, am na ñu ci demul, waaye am na ñu ci joxe seen gis-gis. Mu mel ni daal xaw nañu fustiger marche beeg yooyu noonu. Ki ma ciy bëgg a tudd mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ba fa moom fi mu ne nii sax dañ ko 72 heures ngir kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci ñoom ci seen marche bi. Sa njàngat d'abord ci ñoom seen dossier wi ak li ñuy dund ak li ñu jàpp ni vraiment bëgg nañ mu leer ci seen dossier, ndax bëgg nañ xam fu wànnent di mu jékki gëtam. Waaye Cheikh Bara, ni mu fi sujet ñoom seen démarche ak xalaat yi nga xamante ni génne na ko jëmale ko ci ñoom, ba loolu warulul ko ci 72 heures goo xamante ni tàngoon na trop fan yi ci toile bi jëm ci ndoddam, lan moo ci sa njàngat?
Waaw, da ngay am ñeewantal d'abord ci victimes yi. Benn dossier la boo xamante ni bu metti la pour Sénégal, parce que ñun la suñu biir am na ñu fi faatu, ñëpp xam nañ ko, am na ñu ci loru, am na ñu ci ñàkk seen commerce. Bon, ñoom bu ñu jàppee ne dafa yéex ñu manifester, autoriser nañ manifestation bi, amul problème. Mais li ci ëpp, xaalis la ñuy laaj, xaalis lañ bëgg ak changer seen condition. Xaalis boobu nan la ñuy def ba jot si ak naka la ñuy def ba giifal leen. Loolu am na loo xamante ni seen formation politique bii di Pastef moo ko war a lijjanti, yëfam la. Li nga xamante ni moo si wàllu état bi moom mooy justice. Bon, justice nag challenge la bu bees boo xamante ni mu ngi ci kawam, boo xam dafa ko war a relever en toute responsabilité. War na xool ni nga xamante ni noonu lay defee procès yi, ku si nekk mu teg sa loos li nga xamante ni moom nga yellool, mais sans pression. Saa yu ma siy wax dafay doon loo xamante ni da ngay am ñeewantal ci ñi ci loru, mais aussi il faut que ñu dem ci ak responsabilité. Du nit ki moom mooy déterminer kii mooy martyr, kii du martyr, kii mooy victime, kii du victime. Da ngay solliciter, wax say aspiration, ok, def marche, def leneen, mais après ñu bàyyi yoon mu doxal. Bu yoon doxalee, après ñu gis résultat yi, parce que Sénégal foog mu jóge fii, saa yu ñu amee présidentielle am ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu ci ñàkk seen commerce, am ñu ci jëlee ay laago. Loolu pour mu jógee fii, il faut que ñu vider lii, vider ko nag en toute responsabilité, loo xamante ni ñëpp dañ ciy d'accord. Am na ñu amoon situation yu gën a douloureuse. Guinée la fa xewoon 28 septembre ou xaw ma ban mois lay wax, dama koy wax de mémoire. La fa xewoon ci seen stade ba ak metti woon na, mais Am na procès public ak yu ni mel, am na nuñ koy jéem a gérer. Guinée la boo demee, Rwanda moo gënoon difficile, nga dem Afrique du Sud moo gënoon difficile. Ñun am nañ suñu bos, te du 2024 rek lañ ko am, amoon nañ ko 2012, amoon nañ ko yeneen année. Léegi naka lañ koy dépasser? Il faut que ñu def ko ak dal, mais li ëpp solo mooy lii di institution bii di justice, bu ci génnee, mu génn ci renforcer wu, mais pas mu génn ci ñu affaiblir ko. Mu génn ci renforcer wu moom mooy mu doxalee ci doxalin boo xamante ni ñëpp dañ koy naw, moo xam yow arrangé na wala arrangé wu la verdict yi, mais di nga respecter li mu def. Mu génn ci mu affaibliru moom mooy mu def ko sous pression wala mu def ci wane ci faiblesse ba def justice des vainqueurs wala yu ni mel. Loolu mooy gën a metti ci Sénégal que ñu nëpp nëppal affaire yi. Donc nëpp nëppal baaxul, mais tam boo ci dem, dem ci ak maandute ak courage. Dossier bu épineux la, bu compliqué ci ñëpp.
Cheikh Bara dund ci 72 heures.
Bon ben.
Et ce phénomène de 72 heures boo xamante ni depuis un certain temps dafa xew.
Waxoon naa si fii. Et du moom rek moo ko dund. Et comme ñoom seen biir dañ koy defante. Voilà, donc 72 heures du doon loo xamante nit ku normal war nga si mën a ànd, parce que loo xamante ni da ngay ñëw rek nit ki nga teg ko wax si moom lépp loo xam lu bon, loo xamul lu bon nga sos. Loolu gëw ma ne am na benn moral ci àdduna bi bu ànd ak loolu, wala diine wala jikko. Xëy na am na, mais man gisuma loolu. Nitewul daal ak kuñ ko mënti def. Léegi le fait que tak ñuy commencer di ko defante seen biir mooy wane ne attention, lan ngeen bëgg a def, parce que Pastef ak ay militants am dafa am loo xam ne dolli nañ ko ci politique bu Sénégal, muy lu am solo, muy wane ne man damay def politique, mais dama bëgg sama réew, bëgg sama leader, damay jël ci sama poche di joxe parti bi, bu parti bi wootee damay bàyyi sama liggéey ma taxaw pour ñu accéder au pouvoir. Loolu lu am solo la, mais da nga koy def pour lan? Pour sa réew wala pour yow nga positionné wu pour laaj sa wàll ci gâteau bi? Feeñ na ne am na ñoo xamante ni defuñu ko woon pour Sénégal, dañ ko defoon pour seen bopp kese. Donc loolu day gën di feeñ ci kàddu yi, ci positionnement yi, di gën di feeñ tamit ci xeexoo yi ñuy xeexoo seen biir. Loolu nag, ñi yore pouvoir bi tey, ñoom ñoo am obligation régler loolu noonu. War ñu ko bàyyi mu jéggi dayo, war ñu ko bàyyi mu ëpp loxo. Bu ñuy def politique seen biir ñu def ko, mais am na loo xamante ni askan wi seen yoon nekku ci. Xeexoo bi saa yoo ko déggee, intérêt moo taxaw, problème mu xaalis la ak problème poste ak yu ni mel, mais du problème mu Sénégal bu war a dem ci kanam wala lu war a yokk ci askan wi. Bara, il en fait les frais comme ñeneen ni ñu defee les frais. Am na 72 heures yoo xamante ni bi mu fi amee moom kontaanoon na ci lool. Tey nag moom moo teggi natt bi.
Ok, alors ñu jeexalee, bu dee awma lu ma fàtte, ak li nga xamante ni nag bëggoon nañ la ko laaj, nga wax ñu ci sa njàngat, ndax ñu ngi ci Rabiul Awal, wolof naan ko gàmm. Weer wi doon weer wu symbolique ci 12 weer yi am ci at mi, ndax defe naa ci ñun ñi gëm doon jullit, doon musulman, ca la ngën gi mindeef, le meilleur des hommes, la meilleure créature mi Yàlla bind, ñu koy wax Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom Amina ak Abdullah. Defe naa Maodo day wax ci xilaas sax nuuru Abdullahi see ba taxaasim Abdul Manaaf ko see kilaab nu mu koy toppee ci juddu gi ba ci àddinaan.
Macha Allah.
Ndax bu nu àggee ci àddinaan fa la ñuy taxaw. Waaye jàll na ba ci sunu maam Ibrahim. Boo toppee généalogie am. Waaw, defe naa ngën gi mindeef googu lañ la bëgg a laaj. Ndax ñu ngi jëm ëllëg incha Allah, suba jeudi ci guddi gi, ñu war a commémorer, célébrer naissance am. Y a tout un débat là-dessus, ah, ndax am na ñu ko bañ. Di ñu ci wax sa gis-gis. Waaye ñi ko nangu yi tamit Célébration, célébrer maanaam màggal gu juddug yonent bi muy di anniversaire, lan lañ ci mën a jëlee comme njëriñ? Ndax ku ne xam na ni moom la ñu Yàlla joxoñ comme modèle, laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ak fi jamono toll tey, ndax ñun ñu ngi référé wu ak di ko jël comme boussole, comme repère ci sunu quotidien? Ndax defe naa moom la Yàlla tàgg ci ngën gi jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Ak fi jamono toll, axiru zaman, ci tàmbale ko ci sama jëmm ji ci doy waar, doonu fekk fi nu war a ne, du nu dugg ci lu ñu war a dugg, du nu wax lu nu war a wax. Waaw, mbubboo woon nañ jullit daal, waaye jikkoowuñu jikko yonent bi. Tey Pape Cheikh Sylla, jëmm jooju di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tey loolu mën a baaxee ci moom ngir ñu tëjee ko jotaay wi, ak yii ma la wax ni fa la jamono toll ak ci réew mi, ak ñi nga xamante ne tam dañuy dàkk gàmmu gi tey, ban exposé wala cours magistral daal ni ko gars yi di tuddee nga ñu ci mën a defal ci ngën gi min def alayhi salaatu wassalaam?
Waaw, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bon, sa question moom neex na ma, moom gën a neex si débat bi. Moom Allah azza wa jal moo ko tànnal boppam. Bu ko tànnee def ko yonant, kooku raw na ci fànn yépp. Yàlla bu la tànnee dafa bari ngëneel yi muy defal ay mbindeefam. Moom mooy rabbul alamin. Lu nekk daf lay defal ngëneel, lu mu defalul ngëneel rek loolu jóge fa. Ñun muy yow yaa Moussa muy man, ngëneel yi mu dotti suñu kaw buñ ko doon jéem a lim du mën a nekk. Donc mais ngëneel bokk na si gën a mag, honneur bokk na si gën a mag, mu tànn la def la an nabi, def la ar rasul. Moom daf ko def nabi, def ko rasul.
C'est-à-dire?
Nabi ak rasul moom mooy dafa am ñoo xamante ne da leen di yónni ci ay nit, ci communauté, parce que yonent yëpp ñi ay nabi lañ, ñi ay rasul. Bu la nee rasul la, moom mooy daf lay yónni, dafa am risaala boo yore, dafa am message boo yore boo xam da nga koy joxe. Ci Aadama la tàmbale ba ci Isa, ñoom ñëpp ku mu yónni daf la yónni ci benn contrée, benn béréb bu ñu xam ak benn ay groupe nit. Mais Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek la yónni ci umma bi yëpp, maanaam àdduna bi yëpp. Yónni wu ko rek ci arab yi wala ci africain yi wala ci indien yi wala ci jinne yi wala ci garab, ci ñëpp la ko yónni.
Wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas.
Donc daf ko yónni ci ñëpp. Ñeneen ñi, ñoom Isa ak yu ni mel, daf leen yónni ci ay nit pour ñu préparer terrain bi ci ay contrées ak ci époque bu boo xamante ni bu dañ ko préciser. Léegi Yàlla mën na la yónni def la nabi te du la sax wax nga joxe message bi, yow la def nabi rek. Mais bu la defee an nabi def la ar rasul, daf la jox message, wax yu yónni malaaka mu jox la message am ba pare mu jottali loola ko. Moom ñaar yëpp la boole. Léegi kon foofu fa la teraanga yam. Ci alxuraan Yàlla wan fu mu ko teg, wane lépp. Léegi bu ko defee, lan moo am solo ci loolu? Li am solo ci loolu moom mooy nga nekk ci diineem. Boo ko dee résumé pour wax ji bañ a gudd, boo xëyee nekkal ci diine ji Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Boo ci nekkee rek def nga li la war. Diineem nag nekk ci bu mooy nga xam diine ji lan la. Donc gannaaw bi nga ko gëmee moom, gëm ne mooy yonent bi, nga bëgg ko, nga wane bëgg gi nga ko bëgg, nga wane ko ci say acte, nga jéem ko roy le maximum possible. Na la daan yoree këram, nga jéem a yore noonu sa kër, na la doon defee commerce, na la doon defee politique, na la doon defee lii, parce que loo teg rek am na nu mu ko doon defee moom, nga jéem ko ci roy le maximum possible. Loolu moo ci am solo. Malheureusement nag, bon, surtout au Sénégal, on pose pas les vraies questions. Dañuy dem ci yoo xamante ni amaluñu benn njariñ ba ci diine ji, question yoo xamante ni du doon lu ëpp solo moom la ñuy teg ci taabal ji, mu détourné ñu de l'essentiel, mu détourné ñu de l'essentiel. Tey umma islamique am na ay problèmes yu sérieux yoo xamante ni moo ëppoon solo tey nga fiy lijjanti gàmmu bidaa la wala du bidaa. Xoolal waa Gaza ci la ñu nekk.
Ñi nga xamante ni ñoo leen ko teg, ñoom ñu ngi créer ay missiles yu bees, ay armes yu bees yoo xamante ni ñoo la ëpp doole. Buñ fu ñu la fekk, buñ la rajaxee, kenn waxatul say wax. Yow nekkoo foofu, nekkoo ci leneen, mais yaa ngi ci ay détails yu tekkiwul dara. Te am na yoo xamante ni wax ko, li muy yàq moo ëpp lu muy defar. Donc li am solo moom mooy tey followers koo fi gis moo am ay followers, Muhammad sallam moo la ëppale followers. Amul benn minute buy jàll boo defee statistiques yi lu dul ne tudd nañ turam fenn ci àdduna bi. Amul heure buy jàll lu dul nodd nañ, jël haut-parleur, tudd turam, wax ni moom mooy yonent bi. Kon kooku loolu dootul problème. Lan mooy gàmmu par rapport à ça?
Lan mooy gàmmu?
Waaw, léegi Voilà, léegi loolu ñu profité aussi fàttali ko nit ñi, waxaat moom mooy kan.
Mawlidu nabi.
Mais loolu boo fa nekkee di ci polémiquer, c'est parce que xamoo les enjeux du moment, xamoo fan la umma bi toll. Y a tellement de musulmans yoo xamante ni ay musulmans de naissance rek lañ, xamuñu seen diine. Yonent boobu ñuy wax, xamuñu ko moom mooy kan, xamuñu ban relation la ñu war a am ak moom. Dafa am ay droit yu mu am ci yow en tant que musulman, droit yooyu xamuñu ko. Dafa am noo ko war a dundee, parce que boo faatoo, bokk na ci ñetti laaj li lay laaj: moom mooy kan, lan nga xam ci moom? Boo ko tontuwul, doo texe. Donc loolu du lu ndaw. Bu ñu amee tribune yu mel ne gàmmu pour fàttali ko nit ñi, mais da nga ciy profité pour gën a asseoir loolu, mais doo indi ay polémiques yu stérile yu amul benn njariñ. Boo xoolee gàmmu, suñu mag yi intelligence lañ ko créé. Gàmmu, ceddo yi ñoo ko moomoon. Ah, ceddo yi ñoo doon gàmmu au Sénégal. Mag ñi ñëw, comme dañu tropicaliser islam, gis nañ ne gàmm bu ñëwee dañuy jël sàngara fii, jigéen ñi fii, nangam fi, ñu jël gàmm gi islamiser ko, tuddee ko gàmm, indi ko ci juddu yonent bi saaslam, ganeek àddunaam, comme ni ñu koy waxee, pour am teggin yi nga xamante ni moom moo si war. C'est ça. Léegi yow boo ñëwee, malheureusement avec les réseaux sociaux maintenant, tout le monde parle, ku nekk wax, ku xam day wax, ku xamul wax. Ñi ñuy wax les wahhabistes ak yu mel noonu, loolu tamit procès la boo xamante ni mën nañ ci def ndànk, parce que ñoom dañu am problème structuration, problème organisationnel la ñu am. Mais ci cosaan bi nga xamante ni xawoon nañ maîtriser tuuti seeni militants ak seeni membres ak yu mel noonu, am na yenn waxu naxa saxan nag yoo xam ne newuñu ci woon. Mais maintenant nit koo xamante ni dafa am sikki moom di kaalawu, di wax ay xadis, da nga leen di askanee foofu. Léegi bu ñu waxee dara ci tarixa yi, nga ne ñoom la, fekk ne ay individualité la yoo xamante ni kenn contrôlé wu leen. Ñoom boo leen xoolee ci cosaan, am nañ formation à la base boo xam ni permettre na leen bu ñuy wax dinañ xam wax buy jur njariñ ak wax boo xamante ni li muy indi lor moo ëpp. Malheureusement li ñu dal ci politique bi moo ñu dal ci diine ji, moo ñu dal ci football bi, moo ñu dal fépp. Ñun ay sénégalais lañ. Yonent bi saa sallam dafa waxoon: xayrukum fil jaahili xayrukum fil islam. Ku gën ci yéen bi temps bi ngeen nekkee ci jaahili, maanaam bi ngeen duggagul ci islam, bu ngeen yegsee ci islam moo lay gën. Par exemple, un Britannique boo xamante ni il est ponctuel, rendez-vous boo ko woowee dafay ñëw. Kooku bu ngeen àndee, yow nga nekk sénégalais, ngeen ànd ngeen dugg ci islam bi, moom bu problème ponctualité moo la ci ëpp facilité, parce que moom loolu la juddoo, loolu xam na ko, ci ay culture am la bokk. Mais yow problème mu sàngara, dañuy bàyyi sàngara, dañ koy naan, duñ ko naan, yaa ko fay ëpp facilité, parce que xëy na yow ci sa cosaan sàngara du doon lu ngeen di fowe, te moom bu daan lekk, papa day toog, yaay toog, ñu teg ko. Donc yooyu dafay am. Léegi ñun nag wax ju bari ju amul njariñ, et puis garaaw garaawlu bu ñu dee wax si yonente bi, au lieu que ñu, ñun ñëpp gëm nañ ko, au lieu que ñu wax la loo xamante ni lii moom nga war a pratiquer boo génnee fii, boo xëyee suba lii ngay pratiquer. Non, dañuy dugg ci affaire yoo xam ba maanaam bu garaaw rek pour ñun waxuñu, te amul sens loolu. Et yooyu nag moo ñuy tardeel ci yu bari. Je crois que ni gàmmu tribune la bu am solo boo xam mën nañ ci profito gën a xamal les jeunes lan mooy suñu relation bu ñu war a am ak le prophète de l'islam, ni ñu ko war a bëggee, ni ñu war a dundee sunnaam au quotidien, ni ñu ko war a toppee.
sallallahu alayhi wa sallam,
Te nag moom ñi ko topp ñëpp dañoo réussir ci àdduna d'abord balaa àlaxira. Bari na ñooy gis ñoo xam duñ la ko wax, Duñ sax ay musulmans, mais seen expérience yi ëpp solo yu ñu am ci kaw suuf, ils se sont inspirés, ils ont même copié Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bari na. Amul kenn koo xamante ni topp nga fi nga xamante ni moom la teg comme direction nga rëcc ko. Léegi ku mel noonu, bu ñu amee tribune yu mel nii, dañ ci profité ñu xamal ko askan wi. Man loolu laa gis.
Waaw, soxna tuuti, defe naa loolu lañ amoon ci kàddu. Su fekkee kilifa gi amul lenn lu nu fàtte, ñu tëjee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dégg nañ message gu am solo gi nga wax. Yal nañ ci Yàlla may dëgg ak topp, ndax defe naa moom àddina moom wuute gis-gis war ñoo mën a tee bañ a am cohabitation goo xamante ne vraiment dañuy nawlante, dañuy respecté wante. Parce que y a pas de contrainte en religion.
Non, et puis ay kii la rek, c'est que bañ ko jëlee dënn, am na ñoo xamante ne seen xel moo motul.
Dañ koy jëlee au second degré, te pourtant Dieu est clair, y a pas de contrainte en religion, ndax ak lu mën a xew rek, boo lëgee moom dina def la part des choses.
Et puis am na ñoo xam ne waxee wuñ xam-xam. Xamuñu.
Yenn
Ay énergumènes lañ yoo xamante ni mu ngi noonu, ay instruments involontaires de destruction. Voilà, da nga leen di xaw a tànqam lu tuuti. Wane ci parce que nit sagesse bu ko amee rek dina xam yu bëri nu mu koy utiliser. Yàlla bu dee wax ne defal na nit, beral na ko loxo. Ñi mu cité yëpp ci Alxuraan ne beral na leen loxo, dimbali na leen. Souvent buy wax ci lu mu leen jox, bu leen deful yonant, day leen jox xam-xam lay wax, waaye surtout jox na leen xikma, sagesse. Xikma boobu moo lay permettre nga xam bu sa yam daal.
Waaw, di interpeller waale sunu mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe murid yi nekk Gàmbi, ndax fan yi nu génn, ndax polémique baa ngi dox di wéy sax, ndax njabootu borom Tuubaa gi fa nekk di ay mbokk, di ay taalibe, am nañ lu leen métti ci ay kàddu yu tukkee ci jëmm ji ñuy wax imam Abdul Karim Kouyaté, dem ba indi comparaison ba jël bii gënale ko bële, jàpp ni ñi dem màggali te nu génn foofu àddina. Defe naa ne moom waxuma la sawara leen jëm sax, waaye lanu def dafa bon, ndax shirk la, ndax li ñuy màggal foofu ca Touba moo gënal Yàlla ki nga xamante ni dem na baar naan sàngara ak la cee xew bu faatoo. Kàddu yooyu nag indi coow lu rëy biir Gàmbi, ba tax na communauté gi fa nekk amal nañ ay sortie ñaxtu, donte moom plaintoon nañ ko ba moom it ñee mbokkam ak ña ànd ak moom ànd ceeg moom, ndax jàpp nañ ne li mu wax dara ayu ci, ndax wax dëgg fa Yàlla foog ñu wax dëgg te dee, ndax jàpp nañ ne xëy na Sëñ Tuubaa daa woote jaamu leneen lu dul Yàlla. Mu di polémique yoo xamante ne man jaf defoon naa ni xelu nit ñi, wala surtout ñu ñuy woowe jullit boog, àgg nañ ci mën a def la part des choses ba polémique stérile yi, comme ni nga ko waxee, duñ ci attardé wu, ndax loolu lim mën a jur ci réew maa la détaali. Xëy na ñu tëjee waxtaan wi foofu, lancé wàlla appel autorité yi ca Gàmbi, nu bàyyiloo xel waaye gëm yi fa nekk ne lu jëm ci jaamu Yàlla am na lu ci sensible loo xamante ni vraiment ëpp naa wax ci penc, ëpp naa wax ci sa làmmiñ, ndax après tooñ lay nduru. Te fi mu mën a jëm
nduru ko sax tooñ la, tooñ la. Xam nga nit gëm-gëmam dafa sori si moom.
Dafa sori si moom.
Waaw, et ki nga bokkulul diine sax, am na loo xam ne amoo droit wax ko ci diine.
Lakum diinakum waliya diin.
Waaw, am na loo xamante ni mën na ko wax si diineem. Donc genre yi daal, Yàlla nañ ci Yàlla musal et Yàlla na si jàmm tukkee. Am na leen lu ñu tal, am na leen lu ñu tal pour leeral islam, parce que tamit islam bi dese na leer lu bari en Afrique de l'Ouest, parce que ñun niñ ko jëlee la ak niñ ci duggee, am na yu bari yoo xamante ni ñàkk a xam moo ñu ciy dugal. Donc foofu la ñu war a def curseur bi, dimbali nit ñi pour ñu gën a xam seen relation ak seen borom lan la war a doon, ak seen yonant ak seen sëriñ. Ñoom lan mooy jullit, lan moo lay tax a nekk jullit, lan moo lay tax a des ci lislaam bi. Yooyu moo am solo. Mais diw li muy def baax na, baaxul, yow yaay définir lu baax ak lu baaxul. Et puis attention, Yàlla moom diineem ji moo ko moom quoi. Am na ñoo xamante ne daal c'est dommage, mais nag duñ fi jóg genre yu mel nii ay Ay nit lañ yoo xamante ni des fois ñu génn def sortie yu ni mel, mais espérons que ne et jusqu'à présent ñi nga xamante ne ñoo yor tarixa yi, ñoom am ànd nañ ceeg dal di gérer taalibe yu ni mel. Mais c'est dommage daal, c'est dommage.
Ok, di la jaajëfal. Wolof danaan xaw ma lu duuf ci nag wi xajul ci Waaw.
xajul ci cin li. Mais c'est un plaisir chaque fois toog fii ak yow, yaa Moussa. Et am na solo. Et réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Yaa ngi bay sawaar et ci réew yoo xamante ni ñu ngi dox normalement, jeune bu mel ne yow di def li muy def, teg ko ci professionnalisme ak fulla ak fayda, ku ko dooleelul gungewu ko, war nga ko mën a bàyyi tamit. Et am na ñoo xam ne nañ seew, am ndaw yoo xamante ni am nañ loolu noonu pour mën ci ànd ak ñoom, parce que leur jeunesse, on parle de jeunesse malsaine ak yu ni mel. Donc boo nekkee ci sa secteur di ci bay sa waar, kon ñun li ñu mën mooy encourager la, taxaw sa wet, et j'espère que ñëpp loolu la ñuy def, bu ko defee affaire yi gën a màgg.
Jërëjëf. Jërëjëf. Di ci ndokkeel ci bés bi borom kër gi ak équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo déplacé wu, dépêché wu ci mboolem bërëb yi nga xamante ni ñu ngi fee màggal juddu.
Jeexoon na de borom kër gi justement loolu xëy na mën na ko bañ a neex sax. Mais bokk na ci man li ma ko fonke.
Waaw waaw
Man Pape Cheikh, li ma fonkee Pape Ngagne, téye ko. Am na yeneen ah, mais bokk na ci bëgg gi mu bëgg yonent bi saa Foo ko fekk, xam naa yow ñàkkul tamit nga remarqué ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi ak ay salaatu ala nabi, te loolu dafa am solo. Te salaatu ala nabi, saa yoo ko defee, yaa ngi ñaanal yonent bi saa sallam Yàlla defal ko, dooleel ko xéewal yi, muy solaat, muy bépp xeetu xéewal. Salaam mooy lépp loo xamante ni xeetu loraange la, bañ a yegsi si moom. Te saa yoo ko joxee benn, ñu jox la ko 10. Moo tax ñi nga xamante ni gis nañ njariñ bi tamit ngooy nañ ci. Loolu bokk na ci li ma ko fonkee. Et kon c'est normal que yéen ngeen teew ci mawlid bi.
Macha Allah, yal na Yàlla dolli ko wér ak kattan ak sutura.
Amiin.
Sàmm ko ak mboolem ñi yeewoo ci kër gi ak mboolem équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo tasaaroo fépp fi nga xamante ni ëllëg nar nañ fa màggal guddik, maanaam juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nit moom ci sunu wàllu bopp di ci ñaanal sunu wéjur wu jigéen, ndax ci moom la yaaral Yàlla jaarale li nu boole ci yonent bi. Yàlla defal ko jàmm ak mboolem jullit ak mboolem njaboot gi ñu bokk. Soxna tuuti, yow it duñ la fàtte ci sa taxawaay ci régie bi ak mboolem équipe bi nga fa nekkal ci jàppandil gi. Alors di ñaanal Yàlla askan wi ñëpp jàmm. Du ma fàtte saa su ne ñi tëdd ci hôpitaux yi, ñi ne ci xat-xat, ñi caabi féete gannaaw, seen doom, seen jarbaat, seen sët, doomi réew mi. Man maa leen di baalu ak ci barke guddig yonent bi, ndax sunu métier ak rëcc-rëcc yi muy àndal, waaye nag yéene gi lépp moom mooy bëgg mu baax rek, incha Allahu rabbi. Alors defe naa am na soxna suñu soxna Bintu Mbàkke Jóob ca Touba, ci màggal gi laa xamante woon ak moom. Moom it manqué ziar, di ziar waa jànnatu foofu. Yàlla Yàlla defal la jàmm, Mbàkke Bàll. Yow it bul nu fàtte ci ñaan, ndax yonent bi moom boo ko tuddee, am na jëmm joo xam ne tamit nag Pape Cheikh Sylla, mënuma tëj jotaay bi te sama xel demul ci moom, tudduma ko. Ndax dafa mës a jël sama tur, def ci acrostiche yaa Moussa gi, def ci taalif mu jëm ci yonent bi, ndax moom léppam de yonent mu bëgg ko. Moom ma njëkk a jox wërsëg, buux ma, dooleel ma ci liggéey bi. Ñu koy wax Cheikh Alassane Sène.
Macha Allah.
Waaw.
Waaju daal ju baax.
Waaw.
Gëj naa ko gis.
Mënuma ko.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Suma wéjur la. Suma mentor la, ndax danoo bokk.
Borom association sallallahu ala Muhammad.
Muhammad. Waaw, xamante ne danoo bokk lu ñu mënta séddoo, muy yonent bi. Cheikh bi, foo nekk bàyyi naa la ak sa soppe muy yonent bi. Su ma fi toogee bëgg wax lu bari ci yow, fii la noo fanaan. Kon tuuti ci kàddu yooyu la ñuy tàggatoo, joxe dig daje ci yeneen jotaay, incha Allahu rabbi. Bu leen rate mboolem programme gàmmu gi, rawatina ak xibaar yi jëm ci tolluwaay réew mi ak bitim réew sur Sénégal 7. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.